Asalaamaaleykum mbokki internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey dañuy ñëw ak yéen ak li nga xamante ni yéen ko doon laajte, maanaam histoire Salimata, oto biñ ko may, li xew ci diggante oto biñ ko may. Maa ngi leen di ñaan nag, fekkee seetaana go première partie histoire bi, ngeen dem seetaan première partie histoire bi ba pare, ngeen daal di dellusiwaat ngir mën a seetaan deuxième partie bi pour ngeen mën a comprendre. Bu fekkee abonné goo nag ci chaîne bi, bees nga ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu ñu dugalee tey vidéo, YouTube dina la envoyer message ngir nga bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Kii di Salimata nag, bis boobu mu demoon seeti ki nga xamante ni moo Richard, mu koy dimbali, mu daal di ko wan benn journal, daal di ko tàll. Jour bu mu ko tàllalee nag, si saa si mu daal di ko wan benn article. Article boobu Salimata gis, mu tiitaloon ko loolu sax ba Salimata di lox fi mu taxaw. Article nag lan lay wax? Maanaam benn xale bu jigéen bu doon wuyoo si turu Binta, mu nekkoon benn doom bi nga xamante ni moom la kilifa googu amoon. Kilifa gi nga xamante ni moom moo ko mayoon oto bi dafa disparaître woon, maanaam dafa demoon rek toog ba si yàgg kenn gisatu ko, te amul woon benn trace, maanaam si 5 at si ginnaaw. Te buñ koy mujjee gis, mi ngi nekkoon si oto bi nga xamante ni moom la ñu may tey kii di Salimata. Kii di Salimata nag daal di tiit, daal di choqué, loolu nag moo ko jaaxal. Si saa si la fàttalikoo li nga xamante ne mooy fulaar ba mu gisoon si maalu oto bi te mu takkoon deret. Waaye kii di Richard, mécanicien bi, daal di koy xamal ni kilifa googu loxoom setul benn yoon si disparition doomam boobu kii di Binta. Mu dem ba nit ñu bari yaakaar ni dafa sacrifier doomam boobu, ndax bis bu mu defee ba doomam bi génnee àdduna la xaalisu kilifa googu gën a yokku, la wërsëgam gën a yokku, ñëpp jàpp ni dafa sacrifier doomam bi. Mu xamal ko tamit oto bi tamit dañ jàpp ni dafa bokk sacrifice bi, ndax jour bu mu joxee doom ji cadeau oto bi, jour boobu la ñu gën a gis doom ji ba tey. Salimata nag tàmbalee tiit, tàmbalee jaaxle ci histoire bii nii paa bi daal di ko xamal. Noonu la décidé nag ngir dellu këram, gisante xaritam ngir expliquer li ko waa ji daal di wax. Waaye xaritam dafa gis rek xam ni kii dafa tiit, kii de am na lu ko jaaxal. Xaritam bi daal di koy dalal, daan ni ko: "Lan moo xew? Wax ma lan moo xew." Waaye kii di Salimata di lox, baatam lox, mu tiit lool. Mu daal ni ko kilifa gi bi ma mayoon oto bi dafa sacrifier doomam, daal di ma may oto. Xaritam nag daal di tiit ni ko: "Waxu rey nga may wax de, ban preuve nga ci am?" Salimata nag daal di ko xamal ci Richard la jóge, maanaam ci mécanicien bi ñëpp xam, te moo ko expliqué li xew lépp. Salimata daal di koy xamal tamit waa ji xamal ni ko oto bi sax ci sacrifice bi la bokk. Xaritam bi nag daal di tiit moom tamit lool sax. Sela ni ko nañ def luñ mën nag, ñu gaawantu débarrassé wu ci oto bi, ñu bàyyi oto bi sànni ko. Kii di Salimata nag daal di jaaxle di ko nan lañuy def ba débarrassé wu ci oto bi, ndax bu ñu ko delloo ci kilifa gi dina xam ne ñun xam nañ histoire bi nu mu demee, te boobaa mën nañu see sànq. Waaye xaritam bi daal di ko defal ni ko moom am na plan, ni ko benn jour dafa dem ci spa bi nga xamante ni foofu la jabar kilifa bi di nekk, foofu lay fréquenté. Benn bis dafa dégg mi waxtaan ak benn xaritam naan ko dafa soupçonné temps yi jëkkëram ji di nekk say affaire louche, mbirum njuuj njaaj la, ay mbiru yu yoo xam ne tey tey na xelam, te moom amul benn preuve. Mu ni bis bu amee preuve, pare na ngir arrêté sëyam mook waa ji, maanaam divorcé ak waa ji, ndax moom parewul pour nekkal ki nga xamante ni ku jubadi la. Xaritu Salimata nag daal di koy xamal ni ndem jabaru kilifa gi pare na pour tàkkali ak jëkkëram, maanaam pour fase ak jëkkëram, maanaam kon kooku war nañu mën a jàppale, te moom preuve lay wut, te ñun am nañu preuve, kon ñun buñ ko wanee preuve rek moom dinañu mën a jàppale, te si jàppale bi duñ si am benn problème. Waaye Salimata ni ko: "Yaakaar nga ni su ma demee di ko wax dina ma gëm?" Waaye xaritam ni ko comme que déjà moom mi ngi am ay soupçon te ñun am nañ ay preuve, suñ ko wanee preuve yi moom dinañu mën a jàppale. Si noonu nag Salimata xelam daal di dal, si la décidé ànd ak xaritam boobu ngir def loolu. Bu ñu xëyee si suba si nag, moo xaritam boobu daal di dem si spa bi nga xamante ni moo jabaru kilifa googu noonu te mu tuddoon Faatu, foofu lay fréquenté. Ñu daal di dem foofu. Bu ñu demee foofu nag, ñu fay ngir ñu defal leen soin, mais bu leen fay, bu ñu fayee ba pare ngir ñu defal leen soin, dañoo dem tëdd fi nga xamante ni jabaru kilifa googu kii di Faatu fa la tëdd. Ñu dem tëdd si wetam boobu noonu ngir ñu defalal leen foofu noonu seen soin.
Ngir ñu tàmbalee tamit seen waxtaan ngir jabaru kilifa googu noonu daal di say dugg, war mu bàyyi leen xel bu baax a baax. Waaye ndaw soodu kii du Faatu, moom mi ngi tëdd, ñu koy defal massage, gisul woon sax ñi nekk si wetam. Noonu lañu continuer di leen massé ba si yàgg, ki nga xamante ni mooy xaritu Sali daal di tàmbale commencé wax si ki nga xamante ni mooy kilifa gi, daal di tudd turam, naan diw moom dafa yaakaar ni moom àdduna bi lu ko neex lay def te dara du ko si fekk. Di wax comme si que gisul ki nga xamante ni mooy jabaru kilifa gi. Waaye ndaw si si saa si mu daal di xipp bëtam, maanaam intéressé wu, mel na ku intéressé wu si li nga xamante ni xaritu Sali bi moom la nekk di wax. Daan ni ko: "Lan nga bëgg wax foofu?" Waaye xaritu Sali bi daan ni: "Dama dégg nit ñi nekk di wax si moom ay mbir yu garaaw yu yéeme." Waaye ndaw si nga xamante ni mooy Faatu ni ko: "Ah, nit ñi de dañuy ñëw di wax sama jëkkër yi lu nekk, waaye jamais ñu indi preuve, mos ñu indi preuve si lu ñuy wax." Waaye xaritu Sali bi ni ko: "Am naa preuve." Bu mu waxee loolu, ndaw si mel na ku tiit, ni ko: "Yéen preuve nga am? Ana preuve yi?" Ndaw si nag tiit, mel na luy lox. Waaye ki nga xamante ni mooy Salimata daan ni ko: "Man mii maa am preuve, ndax oto bi nga xamante ni moo lu mayoon doomam boobu noonu génnoon àdduna lu yàgg, oto boobu nag maa ko yor, man maay borom jamono ñu toll nii. Te gis naa si li nga xamante ni mën na ferneel ni waa ji nga xamante ni moo may oto bi, kooku noonu moo rey ki nga xamante ni mooy doomam jooju." Si saa si ndaw si nag mel ne ku intéressé wu torop torop si saa si si li nga xamante ni moom la Salimata di wax. Daal di koy laaj mboolem détails yi mu xam yëpp, mu expliqué ko. Mu daal di ko tamit: "Fekkee li ngay wax dëgg la, pare naa pour dimbali la." Noonu la ko Salimata tàmbalee di ko expliqué lépp loo xam dal na ko si yoonam boobu noonu, si dal na ko si otom boobu, ak adresse bi nga xamante ni oto bi yóbboon na ko fa, ak waa ji nga xamante ni gisoon na ko si adresse bi, ak lépp loo xam ne daloon na ko rek, kii di Salimata expliqué na ko. Waaye bi mu paree nag, ndaw si kii di Faatu daal ni ko: "Xamoon naa ko, xamoon naa ni sama jëkkër mi ngi si affaire yi, xamoon naa sama jëkkër mi ngi si affaire la njuuj njaaj." Si saa si ndaw si kii di Faatu ni leen: "Na ngeen gaaw si lépp li ñuy def, lépp nañu gaaw si lépp, ndax kii di sama jëkkër bi yëgee ni ñun xam nañu lu xew, mën nañu sàkkal pexe ñun ñëpp." Daal ni leen nañuy nëbb seen preuve yi ñu am yëpp balaa seen jëkkëram bi di ko gis. Si saa si la laaj kii di Salimata fulaar boobu noonu mu gisoon te mu takkoon deret. Waaye Salimata daal di xamal ni fulaar bi maa ngi ko bàyyi si maalu oto bi, ba tey mi ngi si oto bi, ndax moom dafa ragaloon torop ngir laal ko. Noonu la ndaw si kii di Faatu, jabaru kilifa bi, daal ni ko: "Dawal gaaw nga jël fulaar bi, nga daal di gën nëbb, daal di ko yóbbu sore sore sore." Noonu lañ tàggatoo ak moom, ñu daal di jël ay koronem, waaye si saas ñu daal di daw ngir ñibbi. Si noonu Salimata daal di ñibbi këram ngir fas yéene def li nga xamante ne moom la ko femme bi wax. Waaye xaritam boobu tamit daal di ñibbi këram moom tamit. Waaye si noonu kii di Salimata nag, bu mu eggee si këram, dafa daal di jaaxle, ndax gisul li nga xamante ne mooy oto bi. Mu nekk di laaj lu bëri si boppam, maanaam muy laaj boppam lu bëri naan: est-ce que du paa bi moom moo jël si oto bi? Muy laaj tamit: est-ce que du oto bi moo dawalal boppam comme nu mu daan def di ko yóbbu si adresse bi? Est-ce que oto bi moom toogul rek daal di dem yoonam? Mu daal di jaaxle torop torop sax. Si noonu la duggaat si biir, daal di woo ki nga xamante mooy xaritam, daal di ko xamal ni oto bi dem na, gisutul oto bi. Xaritam bi tamit bu mu déggee loolu daal di jaaxle torop torop, daal ni ko: "Gaawal nga jóge sa kër nga ñëw sama kër, parce que fi nga nekk foofu wóorutul." Noonu la Salimata da gaawee daw dem kër xaritam boobu, waaye àndaloon ak tiitaange bu rëy rëy. Bu mu egsee nag, noonu la xaritam bi laajee ndaxam kenn gisu la ba kenn topp la. Mu ko déedéet. Si saa si la tëj porte bi, tëj fenêtre yëpp, bu daal di toog ak moom, mu daal di tiit, ñoom ñaar ñëpp tiit ànd ak jaaxle. Waaye si saa si Salimata daal di nga xam est-ce que du waaju moo yëg histoire gi moo tax mu ñëw jël si oto bi. Ñoom ñaar nag daal di jaaxle, daal di tiit loolu sax. Si noonu xaritam daal di ko xamal nañu woo Faatu, jabaru kilifa gi, ñu xamal ni ko oto bi gisatuñ ko. Waaye bi ñu composé ngir woo ndaw si, dañu woo ndaw si, si saa si rek ndaw si daal di jël, ni leen: "Ana preuve yi? Gis ngeen ko? Ana oto bi?" Waaye ñoom tamit ni ko oto bi dafa jékki-jékki rek daal di disparaître, gisatuñ ko. Ndaw si ni leen: "Loolu naka la mën nekkee?" Ñoom ni ko: "Ñun xamuñu lii nan la mën a demee, ndax ñoom dañoo ñëw rek gisatuñu oto bi." Ndaw si nag ni: "Ah, comprendre na," ndax jëkkëram bu mu ñëwee si kër gi dafa mel lu tiit, dafa daal di jot benn appel rek, daal di jug rek dem. Daal di leen kon jëkkëram bi dafa jot si information bi, kon xam naa ni moom moo jël oto bi. Mu daal di leen: "May leen mu tuuti ma xool fan la oto bi mën a nekk." Noonu la ndaw si coupé, ñoom tamit ñu toog jaaxle lool. Waaye si noonu ñu toog tuuti, ndaw si daal di woowaat ni: "Sama jëkkër envoyé na ay bandi ñu ñëw seen kër, daal di ñëw pour rey leen. Daw leen gaaw ngeen génn kër gi balaa mu leen di rey."
Salimata nag ak xaritam daal di tiit. Si saa si lañ jël seen bagage bëgg daw. Waaye bi ñuy dawee ba si porte bi rek, dañuy dayee leen ñi nga xamante ni ñoom la ñu yónni ngir ñu rey leen. Mu nekkoon ay nit yoo xam ne dañoo nëbboon seen kalam, soloon lu ñuul kukku. Ñoom tamit ñu daal di jaaxle, xam ni pexe amul, ñu daal di taxaw. Waaye mu amoon benn waaj ci ñoom boo xam ni mooy seen chef, dafa taxawloo ñeneen ñi ci porte bi, moom mu daal di dugg ci biir. Bu duggee ci biir nag, mu daal di gis ki nga xamante ni mooy Salimata. Bu mu gisee Salimata rek, ni ko: "Soxna si." Salimata nag daal di tiit. Waa ji dindi masque bi ngir Salimata gis kalam ji ngir mun ko xàmmee. Salimata nag, bu mu gisee kalamu waa ji, dafa daal di jaaxle. Lu xew? Nakate Salimata dafa mës a dimbali ki nga xamante ni mooy waajooju noonu, mooy chefu groupe yoo boobu noonu. Ndax si jamono bu yàgg si ginnaaw, Salimata dafa demoon si benn événement, mu gisoon waa ji foofu noonu mu tëddoon. Waa ji amoon lu mu lekk, amoon lu mu naan, mu daal di tilimoon. Salimata si saa si dafa gisoon waa ji, mu am benn yërmande si waa ji, mu daal di yëkkati woon lekk bu bëri, daal di ko may, may ko ndox, may ko xaalis. Waa jooju tey nag moo taxaw si kanamu Salimata ni ko nag: "Jamono bu yàgg danga ma dimbali woon, tey nag man mii maa lay dimbali." Waa jooju nag, ñi mu àndaloon nag, ñoom tamit ñu daal di jaaxle, xamuñu lu xew, naan: "Patron lan lay def nii?" Xamuñu lu xew. Waa ji nag daal di wàccee armam, ñu mu àndaloon ñëpp daal di wàccee seen arme. Seen patron daal leen xamal ni lu leen santoon mënuñu ko def, daal leen digal ni nañu génn, ñu xaar ko ci bunt bi. Waa ji nag, bu mu toogee, kii di Salimata di ko laaj: "Lan moo tax ki leen yebal bëgg maa rey? Lan moo tax kilifa gi bëgg maa rey?" Waa ji ni ko nag: "Man liggéeyuma ak kilifa gi, man keneen laay liggéeyal." Si noonu ñoom tamit ñu daal di jaaxle, ni ko: "Léegi kon yow kan ngay liggéeyal?" Waa ji neen ni leen: "Ki may liggéeyal moo gën a garaaw sax ki ngeen yaakaar, moo gën a garaaw sax kilifa googu ngeen wax." Si noonu nag mu daal di jege ki nga xamante ne mooy Salimata, mu daal di wax si moom nànk nag ni ko: "Man maa ngi liggéeyal jabaru kilifa gi, kooku di Faatu, kooku laay liggéeyal." Salimata nag ak xaritam nag ñu daal di tiit bay lox, ñu daal di jaaxle, parce que ñoom xamuñu lu xew, parce que kii di jabaru kilifa gi moom dafa nekkoon pour jàppale leen ngir ñu mën a daaneel kilifa gi, te ndaw soos moo leen sant ñu daw nag, te ndaw soos moo nekk ci ginnaaw lépp. Noonu la Salimata daal di laaj waaj nan la mënee nekk ñu yaakaar kilifa gi moo nekk ci ginnaaw disparition doomam bi. Waaye ci noonu la waaj daal leen xamal ni ndaw si loolu la bëgg ñëpp xam ko, loolu la bëgg gëmloo ñëpp. Salimata rek daal di jaaxle ni ko: "Kon da nga bëgg wax ndaw si daal moom moo nekk ci ginnaaw lii yëpp?" Waaj ni ko: "Waaw, moom mu nekk ci ginnaaw lii yëpp nag." Waaj ni ko: "Dëgg-dëgg histoire bi mooy ndaw si nga xamante ni mooy Faatu, mooy jabaru kilifa gi, jurul xale bi nga xamante ni moom lañuy jàpp mooy doomu kilifa googu te mu tuddoon Binta." Waaje daal leen xamal ni ki nga xamante ni mooy Faatu, jour bi mu waree am doom, ndaw soosu noonu doomam boobu dafa faatu. Si saa si la fay infirmière yu nekkoon foofu. Infirmière yooyu nag ñoom ñoo changé doom boobu noonu faatu ak beneen doom. Beneen doom boobu nag moo nekkoon Binta. Binta boobu nag la ndaw si rey. Noonu lañ jëloon doomu jàmbur jox ko kooku di Faatu. Kilifa googu noonu nag xamu ci woon dara. Kilifa googu nag dafa bëggoon ki nga xamante ni mooy Binta, di ko toppatoo, di ko gàtte, maanaam ba dem gën a leen ko woon ak jabaram boobu di Faatu, di ko def lépp loo xam ne tey bëgg na ko rek, kilifa gi da ko doon defaral. Waa ji ne leen loolu nag moom moo tax kii di Faatu daal di rey ki nga xamante ni mooy Binta, naxam xolu ki ñaan, ndax xale boo xam ni tey nekkul sa doom, tey mu ëpp de la lépp loo xam ni tey yow yaa ko waroon am. Te paa bi bëggoon na Binta bëgg boo xam ni dafa demoon bind testament am, richesse am yëpp mu bindoon ko ci turu Binta. Te loolu moo gënoon tax ba Faatu gën a am xolu kiñaan ba mu rey ki nga xamante ni mooy Binta. Ndax ndaw si mënu comprendre ki nga xamante ni doonu ko ci ndey, doonu ko ci baay, mu mën a tey am xaalis boo xam ni mu mën a am héritage boo xam ni tey moom moo ko war a am, mu bëgg donn seen xaalis. Noonu la leen waa ji xamalee kii di Faatu moom moo rey ki nga xamante ni mooy Binta, te rey ko ci oto bi nga xamante ni kooku kilifa gi moom la mayoon ki nga xamante ni mooy Salimata. Ñoom tamit ñu daal di tiit lool ci li nga xamante ni moom la ñu dégg. Noonu la Salimata daal di saraxoo waa ji ngir mu mun leen dimbali pour ñu feeñal ki nga xamante ni mooy Faatu, mooy ndaw si nga xamante ni moo jëf-jëf ju ñaaw jooju. Waa ji tamit daal leen xam ni buñ jéemul daaneel ndaw si, ndaw si seen ginnaaw li daal di ñëw ngir jéem leen sàkkal pexe ñoom ñëpp.
Si saa si la waa ji daal di décider ngir jàppale leen, mu daal leen jox benn enveloppe. Si biir enveloppe bi nag muy am ay photo, ay adresse boo xam ni tey moom lañ suul ki nga xamante ni mooy Binta. Waaye kii di Salimata, bu mu xoolee adresse bi, dafa gis ni mooy même adresse boo xam ni moom la ko oto bi yóbbu woon. Mu commencé nag comprendre lépp lu commencé woon am si diggante bi. Salimata nag daal di remercier waa ji, mu tàmbalee nag def ay jéego, mu jël enveloppe bi ngir mu dem yóbbu ko police ngir dénoncer ki nga xamante ni mooy ndaw si. Bu mu ko yóbbee police nag, policiers yi dañoo xool enveloppe bi, daal ni ko: "Yow, foo jëlee information yi?" Si la ko xamal ni benn waay boo xam ne mooy liggante ak ndaw si, moom moo jox information yi. Si noonu nag policiers yi tàmbalee def seen enquête. Si saa si ñu def seen enquête, def seen enquête, après ñu xëy jour daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Salimata dem si adresse yooyu nekk si enveloppe bi ngir ñu mën a dem xool lu xew. Bu ñuy eggee sa adresse ba nag, maanaam dañoo wër kër ga. Bu ñu wëree kër ga, ñu gis foo xam ni tey dafa mel ne dañ fa doon gas. Si saa ci policiers yi daal di tàmbalee di ko sulli. Bu ñu sulli ba si yàgg rek, ñu gis benn morceau boo xam ne dafa takk deret. Loolu tax policiers yi gën a sulli. Bu ñuy sulli di sulli, ñu gis benn corps boo xam ni tey dafa am benn yére boo xam ni même yére boo xam ni tey kii di Binta moom la soloon jour bu muy génn àdduna, jour bu muy disparaître, même yére boobu noonu la soloon. Si saa si nag policiers yooyu nag daal di jaaxle si lu ñu gis corps googu noonu. Si noonu nag ñu daal di décider ngir dellu. Bu ñu delloo ngir dem si kër kilifa googu, daal di koy jox convocation, joxaale convocation kooku di jabaram jooju di Faatu. Bu ñu eggee nag, waa jooju kese lañ fa fekk, mooy kilifa gi, waaye soxnam soosu nag dafa daal di daw, kenn gisatu ko. Noonu la ñuy expliquer xibaar yu ñu am yëpp. Kilifa googu, kilifa boobu nag daal di jaaxle, neen moom mosul yaakaar ni doomam boobu tey Binta dafa faatu. Dafa yaakaar ni Binta rek dafa daal di dem voyage, nekk ci beneen monde, daal di leen bàyyi, waaye jàpp lu musul jàpp ni dafa faatu. Waaye mu amoon lu ko metti, lu ko naqari lu woon torop nag si yëg bu mu yëg ni soxnam soos moo rey ki mu jàppee woon doom te mu bëggoon ko loolu tamit sax, kooku di Binta. Tey loolu tey mu metti woon ko loolu sax. Si noonu la policiers yi nag tàmbalee wër ki nga xamante ni mooy Faatu, waaye mënuñ ko gis fenn. Wër nañ ko sax si espace boo xam ni foofu la tàmm di nekk, mais mënuñ ko gis fenn fenn fenn. Waaye si noonu nag policiers yi daal di defoon ay enquête si ndaw si, daal di gis ay xibaar yu bëree bëri te doy waar. Naka ndaw si mi ngi doon àndal benn waay, waa jooju noonu rek la ndaw si doon àndal. Jamono si jamono bu yàggul la ndaw si retiré benn xaalis bu bëri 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 nag, te mook waa ji ñoo àndoon. Ñoom ñaar ñooy ànd fépp, ñooy defarandoo crime yëpp, ñoom ñaar ñoo koy defandoo. Nakete waa jooju noonu la doon àndal ay ati at. Kilifa googu noonu yaakaaroon ni soxna moom kese la nekkaloon, ak soxna mi ngi nekkaloon nag beneen waay ay ati at di ànd ak moom fépp. Ndaxte crime yi mu mënta def yëpp, waa jooju moo ko si daan jàppale. Ba ci crime Binta bi mujj bi, waa jooju nag moo ko jàppale si reyum Binta boobu noonu. Waaye kii di Salimata, bu mu yëgee information yooyu, dafa daal di dellu si ki nga xamante ne mooy paa boobu, kooku di Richard, dama ko joxoon information yooyu. Bu mu demee nag ba waxtaan ak waa ji, waa ji da ko xamal ni dina ko dimbali ba mu gis ki nga xamante ni mooy Faatu ak waa jooju noonu mu àndal. Waaye diir bu gàtt dañ si teg, mu wax Salimata fu ndaw soos nekk ak waa jooju mu àndal. Ñu nekkoon si benn appartement isolé, waa ñu nekkoon fa tamit ak ay fausse identité. Noonu la Salimata demee joxe information bi police. Waaye police bàyyi ba guddi, mu daal di ànd ak ñoom, daal di dem ci appartement boobu nag, daal di encercler leen, daal di leen wër, ñu daal di leen jàpp, kooku di Faatu ak waa jooju noonu mu nekkaloon. Noonu la leen mënatee, kooku di Faatu ak waa jooju noonu ñu àndaloon, ngir yóbbu leen police ngir crime bi nga xamante ni moom la ñu def. Waaye buñ leen jàppee, waa ji dafa nekk di yooxu ki nga xamante ni mooy Faatu, naka li yëpp yow la, li yëpp yaa ma si dugal, yow yaa rey Binta, lépp yow la. Waaye nag kii di Faatu, bu mu déggee waa ji di ko puus lépp ni ko moom la, Faatu dafa mer, daa di avouer ni moom moo rey ak waa ji, daa di avouer ba avouer beneen crime boo xam ni policiers yi sax yëguñu ko woon. Noonu lañ leen jàppee nag ngir fas leen yóbbu sa prison ba. Waaye si ginnaaw, ki nga xamante ni mooy Salimata ak xaritam bi, ñoom ñi ngi taxaw àndaloon ak mbégte ak soulagement si li yëpp jotoon xew si diggante bi.
Waaye tamit kilifa gi daal di kontaanoon loolu tamit ci Salimata ngir jëf bu mu jëf ba dëgg bi yëpp feeñ. Si saa si nag la ko kilifa gi may oto bi, ni ko oto bi may naa la ko bis naka tey si xool bi sedd guy. Kii di Salimata daal di xool oto bi, jàppoon ni lu ko daloon moo ko nar dalaat, waaye cette fois-ci oto bi dara nekku si, amul benn danger. Si noonu la xam ne ruu xale bu jigéen bi tëdd na si jàmm ak salaam. Si noonu nag la continuer ay activité am, di si livrer, di si liggéey, ànd ak contentement ak benn fierté. Nii la ab crime feeñee ginnaaw 5 at, jaar rek si benn xale bu jigéen boo xamante ni fa bëggoon oto rek ngir mu mun ko yombalal liggéeyam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Ñu jàngee ci histoire bi, dara du continuer di nëbbu ba faw. Lu nëbbu xóot xóot rek, bis dina jot mu feeñ. Kon mbokk yi, lu nit di nëbbu ci àdduna bi na doon lu baax, parce que bis dina jot mu feeñ, te bu feeñee rek da ngay mujj am ay gàllankoor. Parce que boo xoolee tey kii di Faatu tey dafa jàpp ni tey lu bon loolu mu jëf ci ki nga xamante ni mooy Binta, dafa jàpp ni du mus a feeñ ci àddunam. Waaye tey Yàlla fii la ko doon xaar bu jaarale ci beneen nit ba tey loolu tey daal di feeñ. Moo lu waay di def ci àdduna rek na jéem a xool lu muy def na doon lu baax, ndax tey lu baax loolu tey moo dimbali ki nga xamante ni mooy Salimata. Mu amaat beneen jàngat bu ñu fay jàng, ndax Salimata tey bu bàyyi woon waajooj mu romboon ci événement boobu, waa ji xiif mar amul lu muy lekk, Salimata daal di ko dimbali te Yàlla tax, te loolu tey moo tax dëgg bi feeñ. Kon mbokk yi, nit ki looy def ci àdduna na doon lu baax te di def te Yàlla tax, loolu am na ci solo. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkee histoire bi neex na la, maa lay ñaan nga aimé vidéo bi. Fekkee abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi pour nga bañ a rater yeneen histoire ci suñu chaîne Dembouz TV. Jërë ngeen jëf.